الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Boroom azza wa jal, julle ko sëlmal jab yonentam, kon ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay ñi amal ci téere bi di sharx kitaab aadaabil mashi ila sola. Ba léegi ñu ngi ànd ak al muallif rahimahullah ci baabu salaatul istisqa, mooy jullik baaw naan. Sunu jotaay bi mujj ñu ngi taxawoon ci adiya, mooy ñaan yi nga xamante ni dees na ko ñaan ci julli googu. Gannaaw gi yaqulu almuallifu rahimahullah: wa yustahabu an yastaqbila alqiblata fi athnaai alxutba, thumma yuxawilu ridaahu fa yajcalu ma cala alaymani cala alaysari wa aksahu, liannahu alayhi alsalatu wassalaam xawwala ila annaasi dahrahu wastaqbala alqiblata thumma xawwala ridaahu, muttafaqun alayh. Wa yadcu sirran xaala istiqbaali alqibla. Kon fii nee na wa yustahabu, sopp nañ ci alxatib, mooy kiy xutba ci julli googu, mu ne yastaqbil alqibla, mu jublu penku, asnaa alxutbati, ci biir xutba bi, maanaam muy xutba ba ci yàgg mu jublu penku. Summa topp ca yuxawilu, mu wëlbati ridaahu, làmbaayam, maanaam làmbaay bi mu teg ci kawam, sopp nañ mu wëlbati ko, maanaam fa yajcalu ma ala al aymani ala al aysar, maanaam li féete woon ndeyjoor mu wëlbati ko mu féete càmmoñ, wa aksahu, naka noonu contraire bi. Mu ne li annahu alayhi salaatu wassalaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xawwala ila nnaasi dahrahu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xutba boobu, te mooy xutbatu salaatul istisqa, dafa jékki-jékki woon wan ginnaaw ñami jiite ginnaaw, wan leen ginnaaw, wëlbatiku. Wastaqbala alqiblata, mu jublu penk. Thumma xawwala ridaahu, làmbaay ba mu làmbaayoo woon mu wëlbatiku. Loolu xadis bu wér la, muttafaqun alayhi, ay mi ngi ci saxiix Buxaari, saxiix Muslim. Mu ni wa yad'u sirran, su wëlbatikoo ba jublu penk buy ñaan day ñaan ci yelu, du ko biral. Wa yad'u sirran xaala istiqbaali alqibla. Yaqulu alshaarixu xafidahu llah: yadullu listiqbaali alimaami alqiblata fi dducaai wa taxwiili alridaai xadiisu Abdullah ibni Zayd أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى المصلى فاستسقى فاستقبل القبلة وحول رداءه وصلى ركعتين، رواه البخاري ومسلم. Mu ne lii tegtale ni imaam dafa war a jublu alqibla ci jamono jamiy ñaan, waaye mu wëlbati aw làmbaayam, làmbaay ba mu làmbaayoo woon. La koy tegtale mooy xadiisu Abdullah ibn Zayd, salaam wa rahmatullah. Mu ne anna nabia sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xaraja ila al musalla, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn jëm ca julleekaay ba, fastasqaa, mu baaw naan.
Waaye fastaqbala alqiblata, mu jublu penku, wa xawwala ridaahu, mu wëlbati làmbaayam, wa salla rakaatayni, mu julli ñaari rakk. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ni wa yadullu li taxwili almamumina ardiyatahum xadiisu Abdillah bni Zayd ba léegi radiyallahu anhu qaal: qad raaytu rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam xiina istasqaa lana ataala adduaa wa akthara almasalata. Qaal: thumma taxawwala ila alqiblati wa xawwala ridaahu faqallabahu dahran li batnin wa taxawwala annaasu macahu. Rawahu alimam Ahmad fi almusnad bi isnaadin xasan, wa fihi Muhammad ibn Isxaaq wa huwa mudallis wa qad sarraxa biltaxdiis. Qaala alxaafidu fi alfatx: wastaxaba aljumhuru aydan an yuxawwila annaasu bi taxwili alimaami. Kon fii nee na li tegtale ni ma'muum yi tamit dañoo war a wëlbati seeni làmbaay, maanaam bu imaam wëlbatee làmbaayam, ñoom tamit dañoo war a wëlbati seeni làmbaay. Ba léegi li koy tegtale mooy xadiisu Abdullah ibn Zayd. Nee na moom moo gis yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xiina stasqaa, bi muy baaw naan, bi muy julli julli gi ñu tuddee julli baaw naan. Nee na bam ñu koy jullee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ataala duaa, dafa guddal ñaan ga, wa akthara al masalata, waaye mu baril ko lool. Ñaan gi dafa gudd waaye bari lool. Qaala: thumma taxawala ila alqiblati, topp ca mu wëlbati ko jublu penku, waaye wa xawala ridaahu, mu wëlbati làmbaayam. Nee na fa qallabahu dahran li batnin, faf sax la féete woon biir mu wëlbati ko mu féete biti. Waaye wa taxawala annaasu maahu, nee na nit ñi ànd ak moom tamit wëlbati. Nee na xadis boobu rawaahu al imam Ahmad fi lmusnad bi isnaadin xasan, waaye wa fiihi nekk na ci càllale googu Muhammad ibn Isxaaq wa huwa mudallis wa maaruf bi tadlis. Waaye fii li ci am solo mu ne waqad sarraxa bi taxdis. Al mudallis ida sarraxa bi taxdis yakunu xadisuhu saxiix. Qaala alxaafidu fi lfatx, nee na alxaafid Ibn Xajar dafa wax fi lfatx: wastaxaba aljumhuru aydan an yuxawila annaasu bi taxwili alimaam. Li mooy qawlul jumhur, mooy su imaam wëlbatikoo jublu penku, ma'muum yi tamit dañoo war a wëlbatiku ànd ak moom jublu penku. Loolu la aljumhur wax. Mu ne wa yashhad lahu ma rawahu Ahmad min tariqin uxra an Abbad ibn Tamim al Ansari fi hada alxadis bi lafz wa xawala annaasu maahu, nit ñi wëlbatiku ànd ak moom. Mu ne walladi fi nusxati almusnadi attaxawul, li ñëw ci almusnad mooy attaxawul, walladi azaahu ilayhi fi lfatxi attaxwil. Te ñaari bokkuñu, attaxawulu wa taxwilu bokkuñu. Li ñëw ci almusnad mooy attaxawul, mooy wëlbatiku ànd ak moom, bi mu wëlbatikoo ñu ànd ak moom wëlbatiku. Waaye Ibnu Xajar lim az ci alfatx mooy attaxwil, mooy ñoom wëlbatiku wuñ, ñoom seen jëmm wëlbatiku wuñ, waaye seen làmbaay nañ wëlbati. Moo tax fii mu ni wa huwa al aqrab, alchaarix mooy mu ni wa huwa al aqrab. Limaada? Mu ni li anna asla julusi almamumina ila jihati alqibla. Maanaam imaam bi muy wëlbatiku di jublu penku, fekk na almamumin ñoom jublu nañ penku. Kon hada huwa al aqrab. Moo tax fii mu ni wa huwa al aqrab li anna asla julusi almamumina ila jihati alqiblati fala yaxtaajuuna ila taxawulin ka taxawuli al imam, kon laa yaxtaaj, kon jaru ko. Mu ni wal xikmatu Fi taxwil al ardiyati, maanaam xarañte gi nekk nag ci wëlbati sa làmbaay, la féete woon ndeyjoor nga yóbbu ko mu féete càmmoñ, la cay xikma mu ni attafaulu biltaxawuli min al usri ila al yusr wa min al jadbi ila al xisbi. Maanaam mooy tafaul li wala di wax, maanaam mbébét wala sa jëf jooju nga yaakaar ci jóge ci jafe-jafe jëm ci yombal. Maanaam ni nga wëlbatee làmbaay bi, li féete woon ndeyjoor féete càmmoñ, da ngay tafaul ngir jóge ci jafe-jafe jëm ci yombal, jóge ci bekkoor bi ngeen ne jëm ci naataange. Ñu ne loolu mooy alxikma, maanaam ci jëf jooju yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defoon ci wëlbati làmbaayam sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaqulu almusannifu rahimahullah: wa in istasqu aqiba salatihim aw fi xutbati aljumati asaabu sunna. Mu ni bu fekkee baaw naan nañ nag gannaaw julli ay julli juróom wala ci biir xutba ajjuma, nee na asaabu assunnata, maanaam jot nañ sunna. Seen jëf jooju ñu def, moo xam dañoo baaw naan gannaaw ba ñu jullee ba noppi, parce que waxoon nañ baaw naan du julli rek. Ibn al-Qayyim fi Zaad al-Maad indi na ci juróom-benni anam yuñ mën a baaw naane, julli benn la ci rek. Moo tax fii mu ni su fekkee julli nañ ba noppi ñu baaw naan julli juróom yi ñu xam, te boobaa ñaan lay doon, ñaan Yàlla subhaanahu wa toroxlu dellu ci moom, ñaan ko mu wàcce ndox, wala imaam di xutba ba ci biir xutbaam mu baaw naan. Loolu la bëgg a wax ci matn bi. Lakin alsharix xafidahu llah mu ne lam aqif ala dalilin yadullu ala alistisqaai aqiba salawat. Naam, mu ne yemul ci benn dalil buy tegtale ni mënees naa baaw naan ci gannaaw julli juróom, te loolu mooy li wér. Ibnul Qayyim rahimahullah bi muy tudd ci anam yiñ mën a baaw naane tudd ci gannaaw julli juróom. Mu ne wa amma al istisqaa fi xutbati aljumaati, amma nag baaw naan ci jullig ajjuma nag, xutba ak ajjuma, mu ni fa fi saxiix al Buxaari, loolu wér na, ñëw di saxiix al Buxaari wa rawaahu mutawalan wa kada muslimun, loolu wér na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw ci kanam luy wane ni xutba na ba ci yàgg am ku ñëw talab ci moom mu baaw naan, mu baaw naan ci biir xutba, Yàlla sunu borom azza wa jalla wàcce ndox. Kon loolu sax na. Yaqulu rahimahullah: wa yustahabu an yaqifa fi awwali almatari wa yuxriju raxlahu wa thiyaabahu liyusibaha almataru wa yaxruju ila alwaadi ida saala wa yatawaddau. Fii nee na sopp nan an yaqifa fi awwali almatar, mooy mu génn taxaw ci njëlbeenu taw, maanaam taw bi buy doog a door, maanaam njëlbeenu nawet, taw bi njëkk a wàcc mu génn. Bu génnee mu wuññi lenn ci yaramam ak yéreem, ngir lan? Ngir taw bi laal ko, taw bi wàcc ci kawam. Waaw, moom ay tegam ak ay yéreem ak yu ni mel, ndax taw bi tooyal ko. Naka noonu nee na mu génn dem ci xur yi, maanaam bu tawee ba sewet ba ndox mi wala ngaan dem ci xur yi, nee na sopp na ñu dem ca xur woowu ñu jàpp ci ndox moomu. Loolu la almusannifu wax rahimahullah, donte dinañ ci ñëw ci kanam. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: yadullu lilwuqufi fi awwali almatari xadiisu Anas radiyallahu anhu qaal: asaabana wa naxnu maca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam matarun. Qaala fa xasara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam thawbahu xatta asaabahu min almatari, fa qulna: ya rasul allah, lima sanacta hada? Qaala: liannahu xadiisu cahdin bi rabbihi azza wa jal. Rawahu Muslim.
Mu ne lii tegtale ni mënees naa taxaw ci njëlbeenu nawet ngir ndox mi laal la, laaj sa yére, mooy xadisu Anas. Anas nee na bis ab taw dañoo jot, am dafa taw. Bi mu tawee, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wuññi lenn ci yéreem, wuññi ko. Nee na ba ndox mi laal ko, bam taw ci kawam. Ñu ne ko: yow yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, lima sanata hada? Lu tax nga def lii? Annabi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: li annahu xadithu ahdin bi rabbihi azza wa jal. Maanaam ndox mii ngeen di seen léegi la jóge ci sunu borom azza wa jal, mi ngi doog a wàcc jóge ci sunu borom azza wa jal, looloo tax ma bëgg mu laal ma. Kon looloo taxoon, looloo tax boog almusannifu rahimahullah ni wa yustahabu an yaqifa fi awwali almatar. Kon loolu lu wér la, xadis boobu rawahu Muslim, loolu lu sax la. Mu ne wa rawa albayhaqiyu bi isnaadihi ila Yazid ibn alhaadi anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida saala alsaylu qaala axriju bina ila hada alladi jacalahu allahu tahuran fa natatahharu minhu wa naxmadu allaha alayhi. Waaw, mu ne rawa albayhaqiyu bi isnaadihi, jokkale ko ci Yazid ibn al-Haadi, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na su tawaan ba sewet, ba ndox mi wala ngaan ba dajaloo ci bërëb, danaan génn leen, génn leen ñu ànd dem ca ndox mee nga xamante ni Yàlla sunu borom azza wa jalla da koo def mu nekk lu laab. La shakka ni ndox lu wàccee ci asamaan moom ndox mu laab la, luñ mën a laabee la, comme ni ko Yàlla waxe: wa nazzalna min as-samaa'i ma'an tahura. Yàlla moo wàcce ci asamaan ndox mu laab, moo tax ndoxu taw ndox muñ mën a laabee la, ndox mu laab la bu mën a laabalaat. Mu ne la ñu génn dem ci ndox mee nga xamante ni Yàlla da koo def mu nekk lu laab, fa natatahharu minhu, ndax ñu mën cee laab, waaye wa nahmadullaha alayhi, ñu sant ci Yàlla subhanahu wa taala moom mi ko wàcc. Lakin hada alxadis munqati, moo tax fii mu ne wa qaala hada munqati, ndax Yazid ibn Haadi mi tuwuffiya sanata 139. Kon alxadisu daif li annahu munqati, wérul. Moo tax wax jooju moom du wax ju wér, maanaam dem ci bu tawee ba ndox dajaloo ci bërëb nga dem jàpp ci, loolu moom xadis bii ci ñëw ni dafa daif, nekkul xadis bu wér. Amma bu njëkk bi moom mooy ci njëlbeenu taw nga génn ci tooyal sa yaram ak sa yére, loolu moom lu sax la, loolu lu sax la, xadis mi ngi ci Saxiix Muslim. Amma hada alxadis moom xadisun munqati la yasixu alixtijaaju bihi. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa yaqulu ida ra'a almatara allahumma sayyiban nafi'an, wa ida zaadat almiyaahu wa xiifa min kathrati almatari ustuhibba an yaqula allahumma xawaalayna wala calayna, allahumma ala aldiraabi wal aakaami wa butuni alawdiyati wa manabiti alshajari, wa yad'u cinda nuzuli almatari wa yaqulu mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Fii nee na rahimahullah, su fekkee dafa gisub taw, wa ida raa almatara, su gisee taw, taw bi wàcc, asamaan si xiin na ba ci yàgg muy taw, nee na bu boobaa da ngay ñaan allahumma sayyiban naafi'an, allahumma sayyiban naafi'an, mooy yow Yàlla, Yàlla nag ñu wàcceel ndox mu am njariñ, ndax ndox moom ni mu mën a jariñee noonu la mën a lore. Moo tax jamono yooyu da ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ko mu nekk ndox mu am njariñ.
Mu ne nag wa ida zaadat al miyaahu, su ndox mi demee ba yokk nag gën a bari, wa xiifa min kasrati al matari, nga dem ba ragal nag ndox mi ni moom fi mu nekk nii moom lañ ci soxla woon doyal lañ sëkk, mi ngi commencé saawaan masalan di dugg ci kër yi wala commencé yàq tool yi, bu boobaa nag moom nee na istuhiba an yaqul, dañuy sopp ci moom mu ñaan allahumma xawaalayna wala alayna, mooy yow Yàlla sotti ko ca àll ba te bàyyi dëkk bi, ndax dëkk bi doyal nañ, maanaam fi mu ne nii moom doyal nañ ci ndox mi. Ko defee loolu ngay ñaan allahumma xawaalayna wala alayna, allahumma ala diraabi, te mooy mu yóbbu ko ca montagne ya, waaw yóbbu ko ca montagne ya, wal akaam wa butuni al awdiya. Akaam mooy mu yóbbu ko ca àll ba fa xur ya dajaloo, ak ca mu yóbbu ko ca déeg ya ak ca garab ya. Yow loolu ngay ñaan allahumma ala aldiraabi wal aakaami wa butuni al awdiyati wa manabiti alshajar. Waaye wa yad'u inda nuzuli almatari, su taw bi wàccee nag mu daa di wax ni mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, ñun de taw nañ, maanaam Yàlla may nañu taw ci ngëneelam ak ci yërmandeem. Lii la jullit bi wax, lii la jullit bi pas-pasam wér di wax, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Moo tax ci xadis Zayd ibn Xaalid al-Juhani radiyallahu anhu ba muy nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da leen a julle woon benn jullik suba ca Madina ci guddi goo xamante ni dafa taw. Ne dafa sëlmalee julli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aqbala ala nnaas, dafa wëlbatiku jàkkaarloog nit ñi, mun leen atadruuna maada qaala rabbukum, ndax xam ngeen lan la seen borom wax ginnaaw ba mu tawee ci guddi ba noppi, lan la seen borom azza wa jalla wax? Ñu tontu ko ni ko allahu wa rasuluhu aalam. Borom bi azza wa jalla mu ni leen borom bi dafa wax ni asbaxa min ibaadi muminun bi wa kaafir, sama jaam ñi de am nañu ci xëy gëm ma, waaye am nañu ci xëy weddi ma. Mu ni fa amma man qaal mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, ñi nga xam dañoo bi ñu xëyee dañoo wax ni mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, ñoom loolu nañu wax. Borom bi azza wa jalla nee na fa dalika muminun bi wa kaafirun bil kawkab, kooku te gëm na ma man mi boromam, waaye weddi na biddéew yi. Ay moom fasul ni biddéew yi ci boppam ñoo wàcce taw. Borom bi nag azza wa jalla ni amma ki nga xamante ni nag dani bi nawi kada wa kada, waaw ñun dey lu ñu mayub taw démb ci guddi mooy biddéew sàngam ak biddéew sàngam moo tax mu taw. Borom bi azza wa jalla ni fa dalika kaafirun bi, kooku de ku weddi ku ma weddi la, gëmuma. Wa muminun bil kawkab, moom lim gëm mooy ay biddéew. Kon lii mooy waxu jullit. Waxu jullit bu tawee ba sewet taw bi da koy askanele Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla moom moomub taw te mooy borom na taw mu taw subhanahu wa taala. Moo tax yow jullit bu tawee ba noppi taw bi da nga koy askanele borom bi azza wa jalla, nga ni mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Naam. يقول الشارح حفظه الله: روى البخاري في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال: اللهم صيبا نافعا. البخاري في صحيحه Dafa toxalee ci Aïcha radiallahu anha mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na bu daan seenub taw muy taw dafa yow allahumma sayiban naafian, mooy yow Yàlla, Yàlla nag ñu may taw bu am njariñ, taw bu barkeel. Kon yow jamono jooju loolu ngay ñaan, allahumma sayiban naafian. Mu ni wa fi xadiisi Anas altawil fi listisqa fi xutbati aljumaa wa fi axirihi qaal qaala rajulun ya rasul allah halakat al amwaalu wanqataat alsubul fadcu allaha yumsikuha. Qaal فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم يديه ثم قال: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والجبال والضراب والأودية ومنابت الشجر. رواه البخاري ومسلم. Mu ne ci xadiisu Anas at-tawil fi listisqa ci baaw naan ci jullig ajjuma. Kon lii day wane ni ci biir jullig ajjuma mënees naa baaw naan, mooy lu ñu romb sànq, lii tegtal la ci. Mu ni fi aaxiri yi ca cat ga am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa benn waay dafa ñëw fekk ko ci biir xutba bi, fekk mi ngi xutba moom alayhi salaatu wassalaam. Mu ne ko yaa rasulallah, ay yow ndawal Yàlla li, halakatil amwaal, alal ji yàqu na, alal ji yàqu na ndax ndox mu bari, wanqataati subulu, yooni dog na, amatuñ fu ñu jaar ndax yoon yépp dog na ndax ndox mu bari, ñaanal ñu sa borom mu téye ndox mi. Nee na fa rafaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadayhi, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yëkkati ay loxoom daal di ñaan Yàlla. Waaw, mooy allahumma xawaalayna wala alayna, mooy li ñu waxoon sànq, bu ndox mi demee ba bari ba commencé indi lor, lool ngay ñaan, allahumma xawaalayna wala alayna, allahumma ala al aakaami waljibali waldiraabi wal awdiyati wa manabiti shajar. Ndax bu ko yóbboo foofu moom nit ñi duñu lor, bu yóbbu ci àll bi, yóbbu ko ci montagne yi, yóbbu ko ci garab yi, nit ñi duñu loru. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dagg xutbaam ñaan ñaan gi le, parce que lu jiitu ñaan gi dañoo ñëwoon ci moom wax ko bekkoor bi sonal nañu, mu ñaan. Ba mu ñaanee asamaan si di sotti, waaye lam sotti moo bari. Ñu ñëwaat ci moom kat ni ko ah ndox mi kat bari na, ñaanaatal sunu borom azza wa jalla daal di koy téye. Naam. Mu ni wa duaau bi mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi jaa fi xadisi Zayd ibn Khalid al-Juhani radiallahu anhu, rawahu al-Buxaari wa Muslim, mooy bi ñu doon tudd léegi. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa ida raa saxaaban aw habbat riixun sa'ala allaha min xayrihi wastacaada min sharrihi, wala yajuuzu sabbu riixi, bal yaqulu: allahumma inni as'aluka min xayri hadihi riix wa xayri ma fiha wa xayri ma ursilat bih, wa acuudu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bih. Allahumma ijcalha rahmatan wala tajcalha cadaban, allahumma ijcalha riyaxan wala tajcalha riixa. Kon fii nee na wa ida raa saxaaban, su gisee aw niir, gisee niir, xam ngeen niir màndarga la ci màndarga yi bay wane ni asamaan si mi ngi togg ndox pour waajal taw, wala boog aw habbat riixun, wala ngelaw ëpp. Bu boobaa li muy def moom jullit bi mooy nee na sa'ala allaha min xayrihi, day ñaan Yàlla ci ay mbaaxam ak ngëneelam. Parce que tamit nawet moom niñ ko xamee, bu asamaan xiinee boole ko di ëpp ngelaw, ñaar mooy mën a am, maa mu nekk njariñ wala mu nekk lor, te ñaar yëpp mën na nekk. Moo tax yow jullit bi, comme que ñaar yooyu yëpp mën na nekk, la nga yittew mooy ñaan Yàlla defal la jàmm, mu nekk ndoxum jàmm, nekk ngelawul jàmm. Moo tax fii mu ni day ñaan Yàlla azza wa jalla min xayrihi. Waaw, Maanaam njariñ la nekk ca ngelaw loolu ak niir woowe. Waaye wastaaada min sharrihi, mu muslu Yàlla ci ayam, parce que day ànd ak ay léeg-léeg ngelaw ñëw yàq lu bari, faagagal lu bari, nga ñaan Yàlla azza wa jalla ba musal la ci, nga bañ a yàqu. Mu ne nag wala yajuuzu sabbu riixi, daganul ci jullit muy ŋàññi ngelaw. Loolu daganul. Li la war mooy nga ñaan, mooy bal yaqulu, dafay wax allahumma inni asaluka min xayri hadihi riix, yow Yàlla maa ngi lay ñaan njariñ li ngelaw li ëmb, bépp njariñ bu mu ëmb rek maa ngi la koy ñaan. Wa xayri ma fiha, ak lépp lu ci nekk ci wiiw rek yow Yàlla maa ngi la koy ñaan. Wa xayra ma ursilat bihi, ak bépp yiw boo xamante ni ba ko Yàlla di yebal moom ngelaw li ànd naa ngelaw lool. Waaye nga ni wa audu bika min sharriha, yow Yàlla maa ngi lay muslu ci bépp ay bu mu àndal. Wa sharri ma fiha, ak ay bu nekk ci biiram. Wa sharri ma ursilat bihi, ak bépp ay boo xamante ni bañ koy yebal ànd naa ak moom. Allahumma ij'alha rahmatan, yow Yàlla Yàlla na nga ko def mu nekk ngelawal yërmande. Wala taj'alha adaban, te bu ko def mu nekk ngelawal mbugal. Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha rihan. Loolu mooy lan? Almaana waxid, yaani arriyaax jam'u maada? Jam'u riix. Ah, mu ne Yàlla na nga ko def riyaax mooy jam'u riix, te bu ko def riix pluriel ak mufrad bi. Foofu nag dañuy wax ni borom bi azza wa jal li mu tudd ci alquran lépp subhanahu wa taala ci tudd ngelaw, bu tuddee mufrad rek mooy musiba la, bu tuddee jam'u nag mooy ngelaw lu ànd ak lan? Lu ànd ak mbégte. Ci misaal, borom bi azza wa jalla ba muy mbugal qawmu Huud mooy Aad, lu mu wax? Inna arsalna alayhim riixan sarsaran fi yawmi naxsin mustamir. Riix kon mufrad la jëfandikoo. Amma bu dee wax ci ngelaw lu ànd ak mbégteeg day jëfandikoo aljam. Ci misaal, wa min ayati an yursila riyaaxa mubashirat, wa min ayatihi an yursila riyaaxa mubashirat. Naka noonu wa huwa alladi yursilu riyaaxa bushran bayna yaday rahmatihi. Naam, kon looloo tax mu dugal ci ñaan gi allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha adaban, allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha rihan. Donte ñaan gi xadis bi ci ñëw wéru, dina ñëw ci sharx bi ci suuf. Waaw, xadis bi ci ñëw dafa lompoñ. يقول الشارح حفظه الله: يدل لذلك حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا عصفت الريح قال: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به. Maanaam kon lii lu wér la, xadis bi xadis bu wér la, mi ngi Sahih Muslim. Mooy ñaan gi quoi, par rapport ak bi mujj bi dinañ ci ñëw ci kanam. Qaalat Aïcha mu ni: ida taxayalat alsamaau taxayara lawnuhu wa xaraja wa daxal wa aqbala wa adbar, fa ida matarat surriya anhu. Alxadis rawahu Muslim. Mu ni nag annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaan gi la daan ñaan, waaye ànd ak loolu lépp moom alayhi salaatu wasalaam bu asamaan si masaana xiin Asamaan si mosaana xiin, commencé ëpp ngelaw rek, xar kanamam dafay soppeeku, mu ànd ak tuuti ak tiitaange moom alayhi salaatu wassalaam. Waaye du toogati benn place, day dugg di génn, léeg-léeg mu avancé, léeg-léeg mu wëlbatiku, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye su tawee rek, su ëppee ngelaw li, su ëppee ba taw rek, nga gisaat kanamam commencé waat leeraat, mu commencé muuñ moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lu tax loolu? Mooy li ma ko waxee sànq, xiin moom ak ngelaw moom ni mën a indee xéwal, noonu la mën a indee safaan. Safaan googu nag mu mënoon a indi, moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu daan ànd ak tiitaange googu, di dugg di génn ba baa muy taw. Bu tawee nag mu am jàmm, ñu gisaat ci xar kanamam mu commencé leer xati, commencé muuñaat moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne nag wa axiru duaa alladi dakarahu alcheikhu jaa fi mucjam altabarani alkabir an ibni abbasin marfuan wa fi isnaadihi alxusayn ibn qays wa huwa matruk kama qaala alxaafid fi taqrib. Kon càllale gi mooy ñaan bu mujj bi, càllale gi dafa lompoñ, ndax alxusayn ibn Qays mi matruk, ay muttahamun bil kadib. Moo tax loolu day jëm sanad bi. Moo tax wax ji moom, maanaam ñaan bu mujj boobu moom, bi mujj bi mu mujjee indi fii nekkul lu sax. Naam. Wa nahyu an sabbi riixi rawahu Abu Daawud an cheikhihi Ahmad ibn Muhammad almarwazi wa Salamata bnu Shabib bi isnaadin saxiix an Abi Hurayrata qaal sami'tu rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul arriixu min rawxillah. Qaala Salamatu fa rawxu llahi ta'ti birrahmati wa ta'ti bil'adaab, fa ida ra'aytumuha fala tasubbuha wasalu llaha xayraha wastaciidu billahi min sharriha. Fii mu ni annahyu an sabbi riix, maanaam ñëw na ci tere ŋàññi ngelaw su ëppee, di ŋàññi ngelaw li. Mooy li Abu Daawud solo an cheikhihi, mooy Ahmad ibn Muhammad al-Marwazi, ko noonu Salamata ibn Shabib ci càllale gu wér bi isnaadin saxiix ci xadis Abi Hurayra, mu ni moo dégg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni arriixu min rawxillah, ay min rahmatihi wa farajihi. Maanaam ngelaw li ngeen di seen nii ci yërmande borom bi azza wa jalla la bokk, ak li muy teggilee tiis ci jaam yi. Maanaam bu demee ba nekk ci bekkoor, faaw asamaan si xiin, ngelaw li ëpp, mu doog a taw. Kon ngelaw loolu nga xamante ni dafay ànd ak taw bi, kenn waru koo ŋaññ. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko. Waaye Salama dafa ni fa rawxullahi nag moom, xiin woowu nag di ànd ak ngelaw moom, taati bir rahmati, day indi xéwal, day indi yërmande, waaye wa taati bil azab, noonu la mën a indi am mbugal. Moo tax mu ne fa ida raaytumuha, su ngeen ko séenee, fala tasubbuha, bu leen ko ŋaññ. Mën nga koy ŋaññi faf Yàlla soppi ko mu nekk mbugal sa kaw. Fala tasubbuha, bu leen ko ŋaññi, waaye wasalullaha xayraha, ñaan leen Yàlla lam ëmb ci yiw, comme niñ ko rombee léegi. Waaye wastaidu billahi min sharriha, na ngeen ñaan Yàlla azza wa jalla mu musal leen ci ayam. Naam. Yaqul rahimahullah wa ida sami'a sawta arra'di walsawaa'iqi qaala allahumma la taqtulna bighadabika wala tuhlikna bi'adabik wa aafina qabla dhalik, subhana man sabbaha arra'du bihamdihi walmalaikatu min xiifatihi. Kon fii rahimahullah mu ni wa ida sami'a sawta arra'di walsawaa'iq, su déggee baatu dënn yeeg melax yi, su ko déggee, ndax taw day ànd léeg-léeg ay dënn ak i melax, boobaa day ñaan. Lan lay ñaan? Allahumma la taqtulna bi ghadabik wala tuhlikna bi adabik wa aafina qabla dhalik.
Loolu lay ñaan, boole ci di wax subhaana man sabbaxa arra'du bihamdihi walmalaikatu min xiifatihi. Yaqulu xafidahu llah: rawa tirmidiyu fi jaamicihi an Abdillah bni Umar radiyallahu anhuma anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam kaana ida samica sawta arracdi walsawaaciqi qaal: allahumma la taqtulna bigadabika wala tuhlikna bicadabik wa caafina qabla dalik. Wa isnaaduhu daif, isnaadu hada alxadis daif, ndax fihi Abu Matar wa huwa majhul, walxajjaaj Ibnu Artaa wa huwa saduq kathiru alxata waltadlis kama fi taqrib. Kon looloo tax xadis boobu moom des koo jam, nekkul xadis bu wér. Am ñaan googu ci xadis bi mu ñëw dafa daif. Mu ne amma subhaana alladi yusabbixu arra'du bihamdihi walmalaikatu min xiifatihi fa rawahu Ibnu Jarir fi tafsirihi an Abi Hurayrata marfuan wa fihi rajulun mubham wa saxa mawqufan ala ibni Zubayr axrajahu Malik fi almuwatta walbuxaariyu min tariqihi fi aladab almufrad bi isnaadin saxiix wa saqata fi nusxati almuwatta dikru Abdullah ibn Zubayr. Kon amma hada duaa mooy subhaana alladi yusabbixu arra'du bihamdihi walmalaikatu min xiifatihi, moom dañuy wax ni li gën a wér mooy xadiisun mawquuf, xadiis mawquuf ala ibni Zubayr. Te alxadiisu almawquuf maanaam yasixu lixtijaaju bihi, dagan nañu ñu layoo ko, jëfee ko feek gisuñu saxaaba bu ñëw di waroog saxaaba bi ko nettali. Te loolu gisee su ko. Kon loolu moom lu wér la. Amma bu njëkk bi moom dafa daif, dafa daif. Naam. Yaqulu rahimahullah: fa ida sami'a nahiqa ximaarin aw nubaaxa kalbin istacaada billahi min alshaytaan, wa ida sami'a siyaaxa diiki sa'ala Allaha min fadlihi. Nee na su déggee ŋaaxu mbaam nag moom, su déggee ŋaaxu ngaam, ŋaaxu hakada, ŋaaxu mbaam, ah tayib, su ko déggee aw nubaaxa kalbin, wala mu dégg xaj buy mbaw, bu boobaa istiaada billahi min alcheytaan, day muslu Yàlla ci cheytaane. Waaye wa ida samia siyaaxa diiki, su déggee nag sabub siq, sa'ala Allaha min fadlihi, day ñaan Yàlla azza wa jalla ci ay ngëneelam subhanahu wa taala. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: yadullu lidalika xadiisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida samictum siyaaxa diyakati fas'alu Allaha min fadlihi fa innaha ra'at malakan, wa ida samictum nahiqa alxamiiri fatacawwaduu billahi min alshaytaani fa innaha ra'at shaytaanan. Rawahu albuxaari wa Muslim. Mu ne loolu li koy tegtale mooy xadiis Abi Hurayra, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ngeen déggatee sabuk siq, na ngeen ñaan Yàlla azza wa jalla ci ay ngëneelam, ndax ci jamono jooju moom dafa gis malaayika. Waaye su ngeen déggee ŋaaxu mbaam, na ngeen muslu Yàlla ci seytaane, ndax lam seen mooy lan? Mooy seytaane. Na ngeen muslu Yàlla azza wa jalla ci seytaane, ndax lam seen mooy seytaane. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Naka noonu ne wa rawa Abu Daawuda fi sunanihi an Jabir bni Abdillahi radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida samictum nibaaxa alkilaabi wa nahiiqa alxamiiri billayli fatacawwaduu billah fa innahunna yarayna ma la tarawna, wa huwa xadiisun saxiix. Ci sunan Abi Daawud, ci xadis Jabir bn Abdillah, Radiallahu anhu, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee na su ngeen déggatee xaj buy mbow ak mbaam muy ŋaax guddi, na ngeen muslu Yàlla ci, na ngeen muslu Yàlla subhanahu wa taala mu musal leen. Na ngeen muslu ci Yàlla azza wa jalla mu musal leen. Ndax ñaar ñii, xaj ak mbaam, dañuy gis ñun lundul gis. Waaw, dañuy gis ñun lundul gis. Moo tax ñi nekk ci àll bi xam nañ mbaam. Mbaam am na caay-caay goo xamante ni noonu rek la mën a demee, maanaam day gis lundul gis. Waaw, maanaam boo nee ci àll bi Yàlla nattu la ngay yore ci mbaam yi di ko yóbbu àll ak yooyu, léeg-léeg mu jëf la jëf joo xamante ni jëf ju doy waar lay doon. Moo tax yu mel noonu moom daay man, surtout ñu dëkkee ci côté boobu, bu dee Ndakaar moom bëriwul ay mbaam, donte commencé naa fi gis ay mbaam. Waaw, amu fi woon ay jamono, mais léegi commencé na fi am. Bu ko defee yooyu buñ koy dégg ñu jëfee waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu muslu ci cheytaane. Naam, su fekkee nag da ngaa yor seq ci sa kër moom muy sab, moom bu sabee ñaanal Yàlla azza wa jalla ci ay ngëneelam, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, dafa gis malaayika. Naam, kon foofu la baab bi yem, mooy baabu salaatul istisqa. Kon lii nañ jàngale ci bunt bi, lu dul lii nag rotul ci sharia, lii moo rot ci sharia, lii lañuy baaw naane, lu dul lii rotul ci sharia. Moo tax boo demee ci kaw gi léeg-léeg ñu baaw naane lu wuteeg nii, loo xam day yokk bekkoor waaye du ko dindi, ndax nañuy baaw naane dafa làmboog lu xaraam, làmboog shirk léeg-léeg sax, wal iyaadu billah. Lan mooy dafa làmboog lu xaraam? Mooy jigéen ñi dañuy sol yére góor, góor ñi sol yére jigéen, ñu génn yor seeni tama, seeni ndënd di tëgg, tëgg nag di fecc, naan di ci boole shirk. Lan mooy shirk bi? Mooy maam Yàlla. Yàlla du maamu kenn, Yàlla du maamu kenn, parce que boo nee maam Yàlla moom loolu la ca làmboo ci yàqute, kenn xamul lu mu toll. Ñuy way naan maam Yàlla ngooki ngoog xama lan, wala ngooki ngoog wala ngaan xama lan, seen kalaam yooyu, loolu baaw naanu ceddo la. Ab jullit du baaw naanee noonu. Loolu day yokk bekkoor mais dindiwu ko. Mën nañ koo def nag léeg-léeg Yàlla jay leen ñu continuer seen mbewte goog seen ceddo goog, te loolu moo gën a nekkati musiba. Loolu moo gën a nekk musiba, maanaam continuer ci ceddoog bokkaale moo gën a nekk musiba ci nekk ci bekkoor, wal iyaadu billah. Kon ab jullit buy baaw naan da koy def defee ni ko sunna jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon ko defee noonu. Naam, kon mu dese ñu benn buntu ci kitaab bu am solo bi muy kitaabu salaa, mooy baabul janaiz. Baabul janaiz muy bunt bu am solo tamit. Al musannifu rahimahullah tudd ci ay masail yu am solo, jeexalee ko ay aadaab, ay teggin yoo xamante ni jullit bi war na koo tegginoo, war na koo tegginoo benn ci moromu jullitam, ci nekkaaleem. Yooyu ay teggin la yoo xamante ni moom la tëjee kitaab bu am solo bi. Kon bu ko defee xam naa mën nañ ko tàmbali, baab bu xaw a yaatu la tuuti rek, mën nañ ko tàmbali bi iznillahi taala ba fa mu yem incha allah, ñu doog a tëj kitaab bu am solo bi muy kitaabu salaa. Naam, kon baabu aljanaiz, buntu bi lu mu ci jàngale mooy lu aju ci nit bu faatoo nees koy waajalee ba jébbal ko boromam azza wa jall, wala lu jiitu loolu feebar, ndax bari na ci nit ñi balaa ñoo faatu faaw ñu feebar, donte feebar ak faatu moom amuñu relation. Nit mën naa feebar bañ jàpp ni day dee, mu xëy jugaat doxi soxlaam. Nit mën naa wër péng génn fii def ci dars, balaa mu yëg këram faatu ci yoon wi. Kon feebar ak dee moom amuñu lu leen liyee, lu leen jokkale. Donte nag léeg-léeg nit dana jaare ci lalu feebar ba wuy ji boromam azza wa jal. Moo tax mu lay taayalee ko loolu, maanaam lay taayale bunt bi lu aju ci wàllu Feebar ak jullit bi bu feebaree naka la war a def, naka la war a fajoo gi ni mel. Moo tax fi bu ngeen gisee mu ni baabul janaizi, daf ko ibbee bi qawlihi rahimahullah: yajuuzu attadaawi ittifaqan wala yunaafi attawakkul. Waaw, mu ni fi dagan na attadaawi mooy faju, maanaam feebar faju moom lu dagan la, te loolu mu ni dàqontewul ak wéeru ci sa borom azza wa jal. Loolu dàqontewul ak wéeru sa borom azza wa jal, ndax wéeru ci Yàlla dafa war a ànd ak lan? Al axzu bil asbaab. Kon mën na ni faju, feebar di faju, loolu lan la? Al axzu bil asbaab. Kon loolu dàqontewul ak wéeru ci sa borom azza wa jal. Kon nit ki day feebar jël asbaab yi, waaye tam buy jël asbaab yi moom day jàpp ni lii asbaab dong la, asbaab yi may jël nekkul ni moo may faj, waaye dama koy jël, borom bi azza wa jalla moom mooy faj subhanahu wa taala. Moo tax fii mu ni moom rahimahullah: yajuuzu attadaawi ittifaqan, loolu amul ak werante. Mu ne nag wala yunaafi at tawakkul, loolu dàkkontewul ak wéeru ci borom bi azza wa jal. Moo tax fi alchaarihu xafidahullah mu ne laa xilaafa bayna al ulamaai, amul ak werante ci diggante borom xam-xam yi fii jawaazi tadaawi, mooy daganuk faju, feebar faju. Mu ni wa huwa min al axzi bil asbaabi al mashrua, te loolu dafa bokk ci jël sabab yin la yoonalal. Mu ni wal axdu bil asbaabi laa yunaafi at tawakkul, maam jël sabab yi lay yeggale ci mbir, loolu dakkontewul ak wéeru ci borom bi azza wa jal. Moo tax fi mu ne wa qad arshada annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ila aljamci baynahuma fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi saa sallam orienté nañu ci boole ñaari mbir yi. Waaw, boole ñaari mbir yi, ñaari mbir yan mooy at tawakkul wal axdu bil asbaab. Te loolu moo jullit bi noonu la war a doxee, da ngay tawakkul ci Yàlla borom bi azza wa jalla, waaye nga jël asbaab yi. Moo tax mu ne annabi sallallahu alayhi wa sallam orienté nañ ñu ci boole ñaari mbir yépp, mooy at tawakkul wal axdu bil asbaab. Moo tax mu ne fi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: al muminu alqawiyu xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumin aldaif, waaye wa fi kullin xayr, ihris ala ma yanfauka wastain billah. Alxadis rawahu Muslim. Fi annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xamante ni ku am kattan la moo gënal borom bi azza wa jalla ki lompoñ, waaye ñoom ñaar ñëpp am nañu yiw, am yiw ñu ngi ci ñoom. Mu ne nag na nga xir, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne na nga xir ci li lay jariñ, waaye na nga dimbandikoo borom bi azza wa jalla. Kon xadis bi rawahu Muslim an Abi Hurayrata radiallahu anhu. Mu ni fa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: ihris ala ma yanfauka fihi al axzu bil asbab. Ihris ala ma yanfauk mooy na nga xir dox ci jëm ci lu lay jëriñ. Nee na wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax da cee nekk lan? Al axzu bil asbaabi, mooy jël sabab yi. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: wastain billah, na nga wéeru ci Yàlla. Mu ni fiihi maada? Attawakkulu alayhi subhanahu wa taala, mooy nga wéeru ci moom. Kon xadis bi boole na ñaar yëpp, al axdu bil asbaabi wa tawakkul. Mu ni wa huwa sallallahu alayhi wa sallam sayyidul mutawakkilin, waaw, mooy sangu ñuy wéeru ci Yàlla ñëpp, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa qad daxala makkata aama alfatxi wa ala rasihi almigfar, rawahu albuxaari. Mu ni walmigfaru gitaaun lirrasi min zaradu tuttaqa bihi assiham. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def fatx Makka, bi muy dugg Makka bàyyeekuwul, ñëwul rek sallallahu alayhi wa sallam ni wéeru naa ci Yàlla rek dem ni day ibbi Makka, waaye dafa jël ay matuwaayam.
Mooy sol na lépp lu ko mën a protéger ci lu ko mën a gaañ, rawatina bopp bi nga xamante ni dafa sensible. Moo tax mu jël mighfar, waaw, mooy genre mbaxana koŋ yooyu ñuy teg ci bopp nga xamante ni daf lay aar. Bu dee suñ jamono ji mën nga ko misaal ci ñi dawal moto di teg lan, teg casque, nga xamante ni buñ daanoo amaana seen bopp mën na bañ am problème. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def loolu. Loolu luñ koy tudde, loolu lan la? Mooy al axzu maada bil asbaab. Waaw, mu ne wal asbaabu yuxadu biha wala yuctamadu alayha. Bu fekkee nag sabab bi moom des koy jël, mais kenn du ci wéeru, kenn du wéeru ci sabab bi, waaye da nga koy jël nga wéeru ci sa borom azza wa jal. Mu ne li anna naf'aha wa adama naf'iha bi machiati llahi azza wa jal, ndax moom mu jëriñ ak ñàkk a jëriñ yépp mu ngi dellu ci coobare borom bi azza wa jal. Mu ne nag wala tutraku al asbaabu bi daawa at tawakkul. Asbaab yi kenn du ko bàyyi ci woote wooni da ngaa wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne fa inna hada tawaakulun wa laysa bi tawakkul. Loolu lu ñu koy tuddee tawaakul, loolu kenn du ko tuddee ak tawakkul. Yow da ngaa bàyyeeku mais wéeruwoo ci borom bi azza wa jal. Mu ne waqad qaala sallallahu alayhi wa sallam law annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu ximaasan wa taruuxu bitaana, rawahu Ahmad wa gayruhu bi isnaadin saxiix. Mu ni annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkoon de yéen a ngi wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala dëggi-dëggi wéeru, nee na dana leen wërsëgal comme ni muy wërsëgalee picc. Ndax kat picc moom day xëy cim tàggam, biir bi dara du ci ne, waaye buy wëlbatiku day regg ba indaaleel ñam bàyyi ca tàggam dara. Waaw, moo tax mu ni fa fi hada alxadis aljamcu bayna al axdi bil asbaabi wa tawakkul. Xadis bi da cee nekk boole jël asbaabi ak wéeru ci Yàlla subhanahu wa taala. Li nee na li anna almushabbaha bihi wa hiya altayru la tabqa fi awkaariha tantadiru majia rizqiha ilayha. Maanaam moom toogul cim tàggam rek di xaar wërsëgam ñëw abadan, waaye dafa génn am tàggam dem def sabab bi, wéeru ci Yàlla dem def sabab bi. Ba mu wéeroo ci Yàlla dem def sabab bi te mooy wuti ji, Yàlla borom bi azza wa jalla daf ko wërsëgal ba wërsëgal ñim bàyyi ginnaaw, ñim bàyyi ginnaaw. Kon bal taaxudu bil asbaabi fa taxdu awwala annahaari xaaliyata albutuni wa tarjicu mumtaliata albutun. Waaw, kon gis ngeen dafa jël al asbaab, mu xëy ci njëlbeenu suba si ba cëg gi fekk biir bi dara nekku ci, waaye ba muy dellusi biir ba fees na dell. Kon loolu laa budd, loolu mënta ñàkk. Kon laa budda min a tawakkul, mënta ñàkk nga wéeru ci Yàlla, waaye wal axdu bil asbaab. Naam. Gannaaw gi mu ne wa li kulli daa in dawaa, wa li kulli daa in dawaa. Jàngoro joo gis rek am na lu koy faj. Mu ne qaala alayhi salaatu wassalaam ma anzala allahu daan illa anzala lahu shifaan, rawahu albuxaari an abi Hurayrata radiallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla wàccewul jenn wopp, benn feebar, lu dul wàcceel na ko lu koy faj. Xadis boobu rawahu albuxaari an abi Hurayrata radiallahu anhu. Mu ne wa qaala sallallahu alayhi wa sallam li kulli daa'in dawaa, fa ida usiba dawaun addaa baraa bi idnillah, rawahu Muslim an Jabir radiallahu anhu. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dellu wax ba léegi ni li kulli daa'in dawaa, wopp joo gis rek am na lu koy faj, feebar boo gis am na lu koy faj. Mu ne nag fa ida usiba dawaun addaa, maanaam garab gi bu yeggee ci wopp ji ba laal ko, nee na baraa bi idnillah, kooku day wër bi idnillah. Nit nag mën naa jël garab Garab gi ñu jàpp ni mooy faj, fekk Yàlla nammul mu wér. Bu boobaa est-ce que dana wér? Abadan. Kon day dellu ci coobare borom bi azza wa jal. Moo tax fii mu ni fa ida usiba dawaun daa baraa bi idnillahi azza wa jal. Xadis boobu rawahu Muslim. Xaana nuqta. Tayib, kon mu ni wa qad arshada annabiyu sallallahu alayhi wa sallam al-uraniyiina an yatadaawu bi albaani al-ibli wa abwaaliha. Axrajahu al-Buxaari wa Muslim. Mu ne annabi sallallahu alayhi wa sallam dafa orienté woon al-uraniyin, giir la, gennu giir goo xam ne dafa am tawat bu leen jàppoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam orienté leen ci ñu ñaan soowum giléem akum sawam. Ba leen bañ ko defee borom bi azza wa jalla daal di leen mayug wér. Kon loolu dañ ci déggee ni yaani labanul ibil lu am solo la. Naari xam nañ ko bu baax. Ba ci buñ ñëwee suñu réew yi sax dañuy jéem a gëstu fan la am, ñu dem di ko jël di ko naan. Buñ jógee seen réew yi, ba gileem bariwul suñu réew yi. Kon am soowam ak am sawam dafay faj. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam orienté la woon leen ci ñu naan ko. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Naka noonu ci xadisu Anas radiyallahu anhu qaal: qaala sallallahu alayhi wa sallam: tadaawaw fa inna Allaha lam yada daan illa wadaa lahu dawaan gayra daain waxid, alharam. Rawahu Abu Daawud wa gayruhu bi isnaadin saxiix. Naka noonu ci xadisu Anas mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na dee leen faju, tadaawaw, faju leen, ndax fa inna Allaha azza wa jalla, ndax borom bi azza wa jalla lam yada daan, Yàlla wàccewul benn wopp, benn feebar, illa wadaa lahu dawaa, lu dul wopp boobu day wutal na ko saafara. Mu ne gayra daa in waaxid, lu dul benn jenn wopp kese, benn feebar kese, mooy alharam, ay almawt. Dee moom amul saafara, moom dee amul garab. Ah waaw, ñaareel moom benn amu ci saafara. Mooy màgget ak dee moom benn amul saafara. Waaw, moo tax ki gën a sonn ci àdduna mooy ku dem ba sa doole jeex nga bëgg mu dellusiwaat. Loolu moom lu jafe la. Ah, yaa layta alshababu yaudu yawman, loolu lu jafe la ba woykat bi wax ko. Loolu c'est impossible. Mu ni wa fi kullin min saxiix al-Buxaari wa sunan Abi Daawud wa jaamic Tirmisi wa sunan Ibni Maaja, sunan al-Kubra linnasaa'i, kitaabun bismi kitaabu tibb. Wa amma Muslimun faqad awrada fi saxiixihi axaadiisa kasiira bacda kitaabi salaam tataallaqu bittibbi, walxaafidu almizzi fi tuxfati al-ashraaf yaczuha ila tibb min saxiixihi. Kon loolu day wane ni tibb lu am solo la, te mooy luy wax ci wàllum paju. Mooy borom bi azza wa jalla d'accord dogal na ci ay jaamam ay feebar, waaye noonu la wàccee lu mën a saafara jàngoro yooyu, natt yooyu mu leen di teg moom subhanahu wa taala. Gannaaw gi mu ni rahimahullah: wa yukrahu alkayu wa tustahabu alximyatu. Nee na sib nan alkay. Alkay mooy fajoo ci sawara. Waaye nee na wa tustahabu alximyatu, sopp nan nag li ñu tuddee alximya. Alximya mooy nit ki fagaru bañ a lekk lu koy lor wala mu naan lu koy lor, ndax loolu ci faju la bokk. Bal man nga ni feebar yépp yi dal doomu aadama yi ci bari boobu mi ngi jóge ci li ñuy lekk ak li ñuy naan, surtout jamono ji ñu toll. Jullul amraad bu la neexee nga wax ko, wala nga dem al amraad al gariba, Mustashfayaat boo fa demee nga xamante ni suñuy maam sax xamuñu ko woon, li ko indi lu ci bari mooy li ñuy lekk ak li ñu naan. Moo tax nit ki di contrôler li muy lekk ak li muy naan, loolu dafa bokk ci faju. Waaw, moo tax wax ji ñuy wax ni xadis la, tu xadis bu wér. Ibnul Qayyim tudd na ko fi Zaadil Maad, ñu koy askanale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mais du xadis. Dañuy wax ni al tabib al arabi al Xaaris ibnu Kilda moo ko waxoon, tabib la woon. Dafa doon wax naan alximyatu rasu dawa, alximyatu rasu dawa, maanaam yow li lay faj la ne ca bopp ba mooy xool li ngay dugal sa biir ci lekk ak naan, loolu moo ci jiitu, mooy bopp bi. Mu ni nag wal maidatu baytu daa, sa mbàq lii nag moom mooy kërug feebar yi. La shakka ni asalaam doomu aadama bu dul xool lu muy dugal ci mbàqam moom dana jafe mu teqali koog feebar. Moo tax li ngay lekk da nga ko war di xool, li ngay naan da nga koo war di xool. Naam, kon looloo tax mu ni wa yukrahu, sib nañ alkay, mooy fajoo sawara, waaye sopp na nit ki tamit mu xool fagaru daal, maanaam ci li muy lekk ak li muy naan mu xool ko, yemaleeg lekkam aussi ak naanam, bañ cee ëppal. Yaqulu shaarihu xafidahu llah: attadaawi bilkayi jaizun shar'an, lu dagan la donte lu ñu sib la, wa tarkuhu awla, bàyyi ko moom moo gën. Mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam: in kaana fi cheyin min adwiyatikum shifaun fa fi shartati mixjamin aw ladcatin binaarin wa ma uxibu an aktawiya. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee de am na ci li leen di faj, ci yi lay dellu, ci li ngeen di fajo, bu fekkee am na ci luy faj yii la, mooy gàjj deret ju dee dajaloo ci benn bërëb ci sa yaram nga gàjj ko génne ko, wala nga ñaas ko ci sawara. Waaye mu ni moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bëggul xeetu paj moom, bëggu ko. Hadis boobu rawahu al Buxaari wa Muslim. Lu waral loo nag ashaarix mu ni wa dalika anna fi liktiwaai taalluman bil adabi bi adabi naar, ndax yow boo ñaasee sa bopp ci sawar di faju, da nga fay bàyyi benn métit ci paj moomu. Wa li annahu yabqa lahu atharun mustamirun fi ljism, day bàyyi tamit athar mustamir ci sa yaram. Looloo tax annabi sallallahu alayhi wa sallam moom mosu koo bëgg. Moo tax lu ñu sib la, maanaam jaiz, dagan na, waaye na nekk aaxiru ma taltajiwu ilay, maanaam li ngay mujjee def solution ci faju na nekk alkay. Mu ni wal ximyatu ximaayatu almaridi bi mancihi min shay yadurruhu, mooy nga tere marid bi, mooy ki feebar, ci loo xamante ni daf koy lor, sawaun kaana aklan aw gayrahu, moo xam lu ñu lekk la wala leneen lu dul lekk. Mu ni wa yadullu li dalika qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: ida ahaba allahu abdan xamaahu dunya kama yadallu ahadukum yaxmi saqimahu almaa. Rawahu Tirmidi bi isnaadin saxix an Qatadata ibni Nu'man. Walmaana xamaahu mutaa dunya waliftitaana biha kama yuxma almaridu min almaai ida kaana yadurruhu. Naam, kon alximya mooy nga aar ki feebar ba du jël dara loo xamante ni dafay jeexital ci moom, da koy lor, moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan. Waaw, mun loolu li koy tegtale mooy waxu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne Yàlla su bëggee jaamam de daf koy aar, da koy aar ci àdduna bi, comme kenn ci ñun nu muy toogee di garde ki feebar ci moom, di ko teemu naan ndox mu koy lor. Lenn sa malade bi bu naanee ndox mi mën na cee loru, nga xañ ko ko, nga toog di ko garder pour mu bañ koo naan. Yàlla sunu borom azza wa jalla noonu lay aareeb jaamam ba ci lépp lu ko mën a lor ci poñetum àdduna, comme ni ko ashaarixu waxee, wala mum fitnaalu ci àdduna. Borom bi azza wa jalla mooy aareeb jaamam noonu.
Mën nañoo yem foofu, julli jot nag. Xam naa ba jotaay bii di ñëw bi iznillahi taala ñu yeggali des ci sharx bi. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.